Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Kuréel gi di uyu ci Hizbut Tarqiyyah xëy janlu ak taskatu xibaar yi di andi ak leeral gu am solo lool ci seen doxalinu liggéey ak la caaju, moo xam njàngam kuréel mi la, moo xam itam seen diggante xalifa général des mourides, seen diggante Touba ci kanam, seen diggante état bi. Waaye loolu lépp lenn ci ay question yoo xam ne nii journaliste yi laaj nañ ko seen jëwriñ ji di sëñ Youssou Diop, mu andi ci ak leeral gu am solo lool. Ñu teewlu leen ci micro Xelcom Xéewal.
Bu njëkk moom mooy formation bi. Gis nañu deux dernières années yi ñu génn, daara Hizbut Tarqiyyah formé na ay ndaw yu bëri ci ay bànqaas yu fasantikoo. Seen diggante ak bànqaas yi nga xamante ni nguur moom moo ko fi teg ngir ñu war a mën a jàppale ndaw ñi ci insertion bi ci wàllu formation professionnelle, fu mu toll? Ndax gis nañu fi formation yu bëri yoo xamante ni def nañu ko te boobu ba léegi dafa mel ni lu jëm ci suivi bi, même bu fekkee ni yéen a ngi koy doxal, yegg siwul si taskatu xibaar yi ba ñu mën ci am yenn information yi xam fu mu toll. Beneen bi moom mooy école bi ñu tuppee Daaru Alimil Xabir, présence am ci gox yi nekk ci diwaanu Sénégal, ndax dana bokk ci programme yi nga xamante ni daara Hizbut Tarqiyyah dina ko dëgmal ci kanam ba nga xamante ni du nekkati ci ñun yi ñu xam muy Touba ak Ndakaaru kese, waaye mu wër Sénégal ba nga xamante ni day gën a mën a yombal liggéeyu Serigne Touba biile ñu door ko nag ci xale yi nga xamante ni dana gën a mën a yombal bu baax liggéey bi. Beneen bi mooy wax nañu sànq wàllu financement ak taxawaay bi nga xamante ni daara ji am na si yenn somme yi nga xamante ni mu ngi koy génne, naka la xaalis bi di def ba ñu xam mën ko dajale? Ndax sànq Serigne Youssou wax na ni amul kenn koo xamante ni mu ngi ciy jàpp, amul benn financement boo xamante ni ñu ngi koy jot. Naka la ñuy def ba milliards yi ñuy dégg ci daara Hizbut Tarqiyyah ak bis bu jot dépense yi ñuy def, xaalis boobu organisation bi naka lay demee ba mu mën a toll noonu? Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Papa Balla Gueye, nekk journaliste RFM Mbacké. Voilà, donc ñaari question yi ma amoon déjà moom mooy gannaaw ne ngeen 50 ans def ngeen ko ak jéego yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci, ngeen tiire bilan bu satisfaisant ci perspective yi moom mooy ci at yi ñu jëm ak Touba ci jamono ji mu toll, soxla yu bari yoo xamante ne xëy na comme ni ko sëñ bii di waxee, yeneen soldaaru yoon wi, mbënd mi ak yeneen i jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi ko nemmeeku ci diwaanu Touba, ndax yéen a ngi xalaat am ci taxawaay bu ni mel? Ak beneen question bi moom mooy surtout yéen a ngi nekk ci yoon wi di liggéey jëm ci éducation ndaw yi. Jàpp nañu ne que xëy na wala boog ñu bari ñi ñuy gis mooy membre Hizbut Tarqiyyah yi rek moom la ñuy gën a tàggat. Ndaw yi ci jamono ji ñu bari dañoo réer, amuñu jëmukaay wala xëy na xamuñu fu ñu jëm ndax dañoo amul ku leen encadré wala dañoo ko gisul. Est-ce que mën nañ xaar Hizbut Tarqiyyah ci jamono yi ñu jëm mu amaat beneen facette gën a ubbeeku pour permettre à ce que xale yi nga xamante ne xëy na bëgg nañu waaye amuñu ku leen gindi, ko ngeen mën cee am taxawaay bu ni mel? Loolu laa amoon rek lu ma doon laaj. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Abdou Baaxe Dia, xam naa ne caméra la see Istikhama TV. Man moom fi may ñëw rek wàllu njàng mi lay wax. Mu mel ne gis nañ ne njàng mu xaside mi Hizbut Tarqiyyah gis nañ am na fu mu ko jëlee, am fu mu ko yóbbu ba mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi wala Sénégal ñu ngi nam nabi ci wàllu njàngum xasida. Ñun nag ñu am ay seetlu yoo xam ne gis nañ ko ci, ndax mel na ne njàng mi xale yi bëgg nañ ko bëggeen goo xam ne nu ne nañ ko ci ña ngi ko ci jàngee. Mu mel ne jamono ñëw na ba ñu génnee ay air yoo xam ne boo ko xoolee ma nga xaw a méngoog air yi musique yi. Léeg-léeg sax ñu jël airu koo xam ne ab waykat la woon wala leneen dugal ko ci biir njàng mi. Léegi nag mu bëggoon a laaj Hizbut Tarqiyyah ndax lool yi ñoom ña ngi ci am ay taxawaay pour liggéey si ba kuréel yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci bitti te nekkuñu ci biir daara jeet mën a roy ci Hizbut Tarqiyyah ci wàllu njàng moom yi.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Jërëjëf. Salaamaaleykum, maa ngi tudd Bara Cissé, journaliste Info 7 TV. Li may laaj rek mooy Hizbut Tarqiyyah daara la, te ku ne gis na jamono ji ni mu demee ak réseaux sociaux yeeg xale yeeg ñàkk repère ak ñi nga xam ne gis nañ jamono ni mu yàqoo, ndax Hizbut Tarqiyyah mi ngi xalaat ci ay daaraam wala école yi nga xam ne ñi ngi ci jàngale am yeneen xeetu jàngale yoo xam ne nii dana gën a sensibiliser ko day jëm ci côté boobu, wala def ay ouvrage yoo xam ne nii day gën a xamle njàngaleem sëriñ bi ba gone yi gën a am ay repères yoo xam ne nii ci la ñuy mën a sukkandiku ba yu mel ni réseaux sociaux yi xew du leen fàbbi yóbbuwaale leen. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Defe naa mën nañu bàyyi sëñ su mu tontu, ndax am nañ série. Ñoom tam ñi ngi doon sàkku bu ñu mënee defaale une synthèse en français, bu dee même tontu bi en wolof.
Waaw. Defe naa ñi jot a wax, defe naa ñeent la, mais li ngay seetlu, préoccupation bi yëpp dafa fekkante ay attente la, maanaam yu forte ci seen diggante ak Hizbut Tarqiyyah. Loolu lu am solo la, ndax bu dee Sidi Mohamed Sarr ci Al Mouridiyyah, moom éducation ak formation professionnelle la wax. Daf ci gis ne jéego yi, est-ce que Hizbut Tarqiyyah initiative yi mu ci def, lan moo koy mën a tax mu gën a mën a yaatu? Ndax moom nee na gis na ne ñu ngi ciy def ay jéego. Loolu nag dinaa ci ñëw, mais question yi dafa bari loo xam ne dañ ko nuróole, moo tax ma bëgg indi ay préalable yoo xam ne day tax ñëpp gën a mën a comprendre. Li may jëkk a expliquer mooy ñu xam ne Hizbut Tarqiyyah kuréel la boo xamante ne dafa am orientation, ay motivation première loo xam ne moo ko tax a jóg, mooy doon ay soldaaru yoon wi. Ñi ngeen ko waxee sànq, xalif général des mourides moo ñuy defloo, moo ñuy bàyyiloo. Ñun doonuñu ñoo xam ne dañuy toog mu yàgg daay ne déwénee de suñu orientation liggéey ñoo ngi koy jëmale barab sàngam, wala bu déwénee suñu orientation liggéey dañu bàyyi nangam nangam lañuy jëm. Am na loo xam ne nag moom dafa doon ay activité permanente, éducation da nga ciy sax. Waaye tey jii ay projet yoo xamante ne dafa jëm ci dëkk bi, du dëgg, mu doon ay projets yu structurant yoo xam ne dafa am caractère public, mais il y a des institutions publiques yoo xam ne ñoo ko war a def, du dëgg. Ñun, man Hizbut Tarqiyyah damay encourager tous les membres de Hizbut Tarqiyyah pour ñu xam ne ginnaaw yoonu murid am na benn kuréel boo xam ne li ko tax a jóg mooy les infrastructures publiques de Touba ñu améliorer ko aux côtés de l'État. Mooy ñu xam ne population yi à travers Touba ca kanam par exemple ñu ngi def lu jëm ci assainissement, ñu ngi def lu jëm ci tali, ñu ngi def loo xam ne dafa am caractère public, defar hôpital wala leneen ak leneen. Loolu orientation la boo xam ne kuréel bi ñu koy créer, loolu lañ orientation bi lañ ko jox, sëriñ bi nangul ko ko. Waaye doonul comme Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah ay membre la am, alors que Touba ci kanam, membre Hizbut Tarqiyyah sax ci biir Touba ci kanam lañ bokk. Kuy murit boo ko mënee rek war ngay jëf ci Touba ci kanam pour li nga xam ne ñëpp ko bokk. Mais loolu jotewul dara ak Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah dafay mbooloo moo xam ne ni muy liggéeyee, membre bu ñëw ci base adhésion la ñuy liggéey ak yow. Bu dee xale boo xam ne majeuragul, faw waajuram day bind signé wane na man nangu naa sama doom bokk ci Hizbut Tarqiyyah, ñu door ko accepté. Bu di jigéen ju nekk ci néegu sëy mu amul autorisation borom këram, benn daara Hizbut Tarqiyyah waru ko accepté di ko def membre di jëflante ak moom. Ça c'est important. Donc ñun ci kilifteef, ndax lan? Parce que Hizbut Tarqiyyah dafa am aw doxalin, te bu ñu diglee ñun bokkuñu ak mboole yi nga xam ne nu neex waaye xalaatee de. Bés bu set sax nga dégg ñuy wax lu ne Hizbut Tarqiyyah, waaye doo dégg ku tontu. Xam nga lu tax tontu du suñu doxin? Ñun dañuy nekk ci li ñu war a ne, mais lu fuur ci dëkk bi ak lu yëngatu rek nga yóbbaale la, ñun doxewuñu noonu. Donc ñun dañu am benn démarche boo xam ne toujours dëgg ak li nga xam ne mooy résultat mooy liy layal Hizbut Tarqiyyah. Loolu préalable la bu ma bëggoon wax pour ñu xam ne li ñuy def dafa war a doon loo xam ne nit ñi dañ koy gis, mais wax ju bare waru koo feeñal. Éducation Tey ji am na ci loo xamante ne les infrastructures de l'éducation, kooku yombul de. Ñoo ngi ciy xeex nag, ndax Hizbut Tarqiyyah, modèle éducatif bi mu yor mënul bàyyi rek école publique yi lijjanti ko, parce que école publique yi, état bi mu koy tëral daf ko jox une orientation. Mais bi mu ñëwee Touba dafa am obstacle. Obstacle bi mooy Touba dafa am benn choix d'un modèle éducatif boo xam ne mooy alxuraan na mokk, uloomu diin nañ ko mokkal. Waaye teewul nag, bu fekkee état gis na ne lii population Touba, sëñ Touba mi sos dëkk bi, loolu la bëgg, mais état mën na wax ne loolu mën na am ba noppi, man ak ma créer loo xam ne ki jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba mokkal ko, mais bu bëggee am passerelle boo xam ne day dugg ci enseignement supérieur, ma yombalal ko ko. Loolu du dara. Man gis naa fii Touba ñu bëri ñoo xamante ne dañoo jàng alxuraan ba noppi ci, jàng xam-xam ba noppi ci, mais lan la ñuy def? Dañuy ñëw def candidat libre certificat, candidat libre BFM, candidat libre bac ci 3 at. Mais ça veut dire pourquoi defaatul 5 ans primaire? Pourquoi defaatul 6 ans au niveau moyen secondaire, muy 11 ans? Mais pourquoi defaatul loolu lépp, mu def ko ci 3 at? Ça veut dire esprit ubbeeku na noo xam ne alxuraan moom mën la dënn bu mu nekk, kooku c'est un intellectuel. Te nag su amee bac ba noppi, mën nay làkk français, nga gis ne làkk français comme ko assimilé du ko def, mais bu ngeen bindee moo lay raw. Xam nga ñun dañoo xaw a complexé. Am na ñoo xam ne bu ñuy làkk français ni ñu koy làkkee mu des, bu desee rek dañuy xaw a complexé, parce que ki yàgg ci école bi ba mu nekkee xale jardin, ñun jóge fa nekk école primaire, jóge fa moyen secondaire, loolu lépp di làkk français, mais kon tu peux parler comme un français. Mais ça, c'est juste une culture, du dëgg? Mais ça n'a rien à voir avec les connaissances. Connaissances yi mën nga ko am ci arabe, mën nga ko am ci français, mën nga ko am ci anglais. Donc il faut qu'on soit décomplexé. Éducation, les infrastructures de l'éducation, bu fekkente ne Hizbut Tarqiyyah daf ci bëgg doon jàmbaar it, nañ xam ne liñ ciy def du feeñ, ndax ça c'est du ressort de l'État. Ñun dañuy fay impôt di góorgóorlu ba suñu njaboot ñu yar leen. Mais li nga xam ne nag buñ ko deful kenn duñu ko defal mooy jàngale ak yar, parce que dañoo am ay principes yoo xam ne ci wàllu éducation mooy suñuy xale dañoo bëgg ñu jub, dañoo bëgg ñu am xam-xam, mais dañoo bëgg ñu doon ñoo xamante ne tamit ku leen xam-xam ne xam nañ seen bopp. Loolu dafay loo xam ne yombul. Moo tax xale yi ma la wax ne la 2 at yi on a 95 % au bac, mais ñooñu koo ci laal ci alxuraan mu tari, koo ci làmb ci hadis yi mu tari, du dëgg? Ba noppi wëlbatiku di jàng programme yoo xamante ne ñoo ñëpp ko bokk. Donc loolu moo tax ma ne Hizbut Tarqiyyah xeeb na taxawaayam ci li muy def ci investissement, waaye dafay loo xam ne ñëpp ko bokk. Leneen li ci desit mooy wax nga wàllu financement, source de financement Hizbut Tarqiyyah. Financement Hizbut Tarqiyyah moom dërëm dërëm rek la, dërëm dërëm dong la, mooy li tabax jumaa ji. Waaw, ba sëñ Tuubaa di laaj 28, murit bu ne di ci doon ci dara, membre Hizbut Tarqiyyah loolu rek la. Waaye nag financement dërëm dërëm li ko yombal mooy motivation. Nit ki li muy financé da koy xam ba noppi mu jaral ko. Hizbut Tarqiyyah mooy mbooloo moo xam ne boo gisee ku ñëw joxe million ak ki joxe dërëm, mënoo leen xàmmee ci jataay bi. Ci suuf la ñuy toog, ñun ñëpp naanandoo café, te firiwul ne kenn dina joxe ba tax mu yaakaar ne dina am supériorité ci moroomam. Mbir mi du mbooloo moo xam ne sunu ànd dañ ko teg ci matérialisme, déedéet, ci ay valeur lañ ko teg. Te valeur, nit ki buy joxe bu àndeek gis ngistal rek, loolu bu ko xale yi royee baaxul ci ñoom. Yooyu kon donc damay tënk rek pour wane ne lépp lu Hizbut Tarqiyyah def bu mu la nax.
Xale bi nga xamante ne màggal dafa naan man dinaa joxe benn ginaar, ginaaram boobu dina ko fonk fonk koo xam ne bis buy joxe nag wala muy joxe giléem bu mu la bett. Donc noonu rek la. Ki nga xamante ne dafay ñëw joxe 10 xar, da koy booleeg xam ne mënta matale ak Sëñ Tuubaa. Nii daal lañu àndee. Waaw, bu dee transparence bi nga wax ci wàllu gestion financière bi, plan li ko waral mooy ñun moom même bu amul plateforme, ak njub mooy dox ci biir Hizbut Tarqiyyah. Ak njub Hizbut Tarqiyyah bu ñu dajee, li tax yu bari ñu am ci tawféex, dañuy insister ci membre yi pour ñu tege ci ak njub. Loolu moom mooy base bi nga xam ne lu ñu am ci performance rek mi ngi juddoo ci dàtt boobu nga xam ne moom moo laltaay garab gi, mooy ak njub. Mais dañuy jël nag tamit ay li ñuy wax naan la confiance n'exclut pas le contrôle. Tey ji ñun ay jokkalante ay xaalis nii suñu biir dañ koy éviter. Dañuy bëgg versement booy def da nga koy def ci plateforme, décaissement buy am day jaar ci traçabilité boo xamante ne suñu service financier ak suñu comptabilité, boo leen laajee bilan ñu mën la génneel bilan bu leer. Lii dong la nga xam ne jëwriñu daaraak ka topp ci moom ak ka toppaat ci moom ak ñëpp ci bokk yam, kenn ku ci ne day xam ne lii alali Sëñ Tuubaa la, sàmm rek a ci baax ak transparence. Donc loolu moo ci ne. Bon, Pape Balla Gueye, li nga wax pour Touba, defe naa xaw naa cee tontu pour perspective yi Hizbut Tarqiyyah am ci Touba. Touba daf ñoo ñor, ndax Touba suñu yaakaar yépp ci la ne. Te it tooguñu ci àll ba di wax Touba, waaye ñun dañoo ñëw sañ ci Touba. Donc gis nañ ne plan de développement boo gis Touba ñu di ko def rek, ñun bu doon suñu sago mu doon loo xam ne dañ koy exécuter ba dépasser ko. Waaye nag ku ci ne dañ koy bàyyee lay wàllam. Ñun xam-xam bi liñ ci war a séq ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu, parce que université bi sañ na xalaat, def ay gëstu, bindi téere, wax ci li nga xam ne mooy développement Touba. Loolu ku ne xam ne kuy def recherche rek loolu jaadu na. Waaye am na tamit commune bi existé na loo xam ne compétence am la. Waaye Touba doo def loo fi bëgg rek defe na ci presse bi ngay dem waxe ko fa wala jàmbate ko fa, mel nii loo xamante ne amul ay institution yu fi nekk. Loolu du doxin Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah boo ko doon seet ci wàllu woowu sax mën nga yaakaar ne amul xalaat, fekk na lu ci ne bind nañ ci téere, lu ci ne ñoo ngi koy seq ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a seqal, lu ci jot dina am. Bi ngeen gisee daaw jéeg Cheikh Mamadou Mountakha jël nañu Hizbut Tarqiyyah boole ko Touba ca kanam, boole ko ak commune bu Touba, mu doon benn kuréel bu mu tuddee junnatun liman nadamoo. Junnatun mooy bouclier boo xam ne day faj, day fekk, day protéger. Mu tuddee ko noonu, daal di wax ne nañu taxaw ci wàllu inondation. Mais on l'a fait. Bi mu matee ñu ñëw jébbal sëriñ bi li des. Waaw, bi ñu koy jébbal sax li desoon ci trésorerie xaalis bi sax dañ ko jébbalaale sëriñ bi. Jébbal nañ ko presque 90 millions ne ko de moo desoon, te effectivement moo desoon ak bilan bu leer. Mais bi mu des, bi mu paree, sëñ bi daa wax lu leer. Kon sëñ Youssouf dellul ci sa daara, sëñ Abibou dellul ci sa Touba ci kanam, sëñ Abdoulaat Ka dellul ci sa mairie. Kon ñuy dégluwaat ndigal. Il faut ñu tàmm liggéey en synergie, mais ci ndigal. Xam nga xel mu rafet mbir day toll foo xamante ne baatum ndigal fi mu ñu mën a yóbbu, xel mu rafet du ñu fa yóbbu. Ndax xel mu rafet da ngay am sa bos mu jaar nii, keneen am bosam mu jaar ne, keneen am bosam mu jaar ne, loolu du yóbbu. Tey jii man soo ma wutalee kilifa, kilifa googu su ma gisoon défaut mit dama ci naan ñàpp téye. Défaut laa wax. Am kilifa gu am défaut moo gën ñàkk kilifa. Ñàkk kilifa balaa nga doon xam ni ñàkk kilifa bonee, jëlal Xadafi nga delloowaat ko waa Libi. Te ba mu fi nekkee ku ne sikk su ne ñu jéem ko wutal. Tey jii c'est un chaos. Demal waa Irak nga delloo leen Saddam, mais parce que c'est le chaos. Kilifa dëgg la, mën nga ko critiquer wala nangam, waaye yàllaay fal. Boo xasee ba am kilifa téyel, Waxtu soppi ko bu jotee, bu ci Yàlla àndee, ñi koy wut, ku ko war a am am ko, waaye bu ko xasee ba ki ko war a am am ko, na ñëpp ànd. Ànd gi mooy loo xam ne mooy farata. Donc loolu tënk naa ci lu bare. Touba moom a tax di wax nag. Touba man, quel que soit alpha, nañu boole suñu xel, boole suñu xol, boole suñu yéene, boole lépp ci wormay Touba, boole suñu lépp ci luy tax Touba jëm kanam. Donc loolu moom ça veut beaucoup dire, fa lay mën a yem. Bu dee éducation li nga wax, man bu doon sama sago ma tabax école yu dul jeex, mais capacité bi ma am laa mën a def di continuer. Mais nous avons des programmes yoo xam ne ku ko promouvoir de baax na ci réew mi, ndax élèves yi jóge ci daara Hizbut Tarqiyyah, waxuma la ay 85% de réussite au bac, waaye ñun élèves yi jóge ci ñun am bac ñëw fii ci université Cheikh Amadou Khadim bii, ñun gis nañ ay cant ak félicitations yi nga xam ne mi ngi jóge ci kilifa yi leen di jàngal. Loolu ñun ñu ngi ciy sant. Donc muy doon sëñ Abdou Baaxe Dia Istikhama, li nga wax ci conservatoire dégg naa ko, njàngum xasida. Gis nga sànq defe naa leeral naa ne Hizbut Tarqiyyah du caagi na kuy sol baylaat rek ci Hizbut Tarqiyyah nga bokk. Te dafa am it lu am solo, nit balaa nga koy digal wala nga tere ko da nga koy yilif. Nit ki boo ko yiliful, boo ko digalee wala nga tere ko, bu ko neexee mu ne la wax nga dëgg waaye laajuma la, wax nga dëgg waaye yilifoo ma, wax nga dëgg waaye sa yoon newu ci. Te as gor day moytu loolu. Donc ñun li tax Serigne Touba sañ ñoo digal, sañ ñoo tere, ñun dañoo ñëw jébbal ko suñu bopp. Te alxuraan it dafay wax ne zalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Xamoo ne yaa ayyuhal lazina amanu yi ngay gis ni ci alxuraan bari na lool, mais yaa ayyuhal lazina kafaroo benn rek la am. Lu tax Yàlla suñu borom waxul ak ñi ko gëmul, ñi ko gëm lay digal, ñi ko gëm lay tere. Mais ñi ko tere, ñi nga xam ne dañoo gàntal, benn yoon la leen tudd, mooy bés pénc bu ñu séentoo ne dinañ am, dinañ teg seen loxo dara, mu ne leen di ngeen rëccu, bés boobu du ngeen fa am dara. Te loolu dong la wax ak ñoom. Kon Yàlla suñu borom moo tax mu ne la zalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Lu tax ma wax la loolu mooy actuellement ñun dëgg la njàngum xasida, sëñ Moustapha Ndiaye mi ngi nii di ma gis, ay ñoom sëñ Abdou Kane, ay ñoom sëñ Lamine Sey, ay ñoom sëñ naka sëñ Babel Thiam, sëñ mu Joxaane, man ñoom ñëpp maa ngi ñoom ñoo bokk noonu benn kuréel di jàngandoo. Fi ñu toll nii mënatuma ko noonu, waaye ñoom ñu ngi ñett ñetti ba tey. Donc liggéey bi, njàngum xasida mi, dafa Yàlla suñu borom dafa may Hizbut Tarqiyyah liggéey bi tàmbalee foofu, ndax mag ñi héritage bi lañ fi yoroon. Mais ñun biñ ñëwee, bu Daaru Muxti jàngul, mag ñi nekk béyti, bu waa kër si Abdou Lahat si ñoom sëñ Mbay Ñang buñ jàngul, wala ñoom sëñ Mbàkke Fall bu sëñ Masamba buñ jàngul, gisaat kuréel yombul, gisaatoon kuréel yombul. Ñun Yàlla may ñu ñuy jàng, di jàng ci kanamu sëñ Abdou Lahat, mu ñuy encouragé, di ñu teg ci yoon ba agsi ci sëñ Saliou. Moom mu faf nag mu doon koo xam ne dafa mel ni moo jiite suñu kuréel, di jël ay bande di ñuy jox, ay bandu sëñ Siise, ay bandu jàng yoo xamante ay sëñ Mayib. Xoolal sëñ Siise, sëñ wala xat karam naa bi ñuy jàng, sëñ Saliou moo ñu ko jëkk a jox. Ba mu ko tegee ci loxol sëñ Aatu, man bi la ko teg sama loxo, waaw, ak rum naa. Waaye njàngum xasida li ci ëpp solo, yow li ngay wax noonu ci ay daaj yi nga xam ne sax dañ ko ci dugal te bokk ci, mais am na lu gën a garaaw. Njàngum xasida, fépp foo xam ne bu ñu la fa julliloo woon doo fa julli, nga waroo fa jàng xasida. Njàngum xasida dafa am waajtaay ak sell ci barab bi, ci jataay bi ni mel, nga jànge fa xasida. Mais am na ñoo xam ne tey jii dinañ jàng xasida foo xam ne enveloppe bu ñu leen di jox ci xaalis mooy tax ñu fay jàng. Loolu dafa ruslu. Boo gisee may waxee nii, dañoo dem ba Hizbut Tarqiyyah boo solee baylaat rek ñu ne jàpp ne ci Hizbut Tarqiyyah nga bokk. Mais Hizbut Tarqiyyah ñun loolu ku ko def dañ ay sanction moo la ciy dal. Di nga gis koo xam ne Dañuy jàngee xasida foo xam ne nga leen di gis ci biir réseaux sociaux yi, daanaka ñoo ñuy foñooyam. Daanaka ils insistent beaucoup plus sur les mélodies, ci daaj bi naan dégg nga ni ko waa ji defee daaj bi naan. Donc fàtte nañu ki nga xam ne ba mu koy bind ci wéetaay la ko bind, nekk ci diggi àll boo xam ne lu nekk fekk na ko fa mu koy bind. Xoolal Matlabul Fawzeyni fi ko sëñ Tuubaa doon bindee, gaynde fekk na ko fa. Ñun sëñ Saliou moo ñu ko nettali. Gaynde fekk na ko fa boo xam ne da doon dàq njaay àll, njaay àll bi ñëw jël ay tànkam teg ko ci ginnaaw mbagg yi sëñ Tuubaa ngir ut protection njaay àll. Sëñ Tuubaa di bind, mu ne waaye la mu doon bind, la mu doon bind ak riir mi ak gaynde gi ni mu doon dàqee njaay àll bi taxul dara, ak raf amu ci, ak far amu ci li sëñ Tuubaa doon bind. Mais loolu sëñ Tuubaa su ko defee bind xasida googu, sooy jàng li nga war a jëkk insister mooy teewlu, teewlu sell ci laab, laabug yaram ak laabu xol. Xam ne yaa ngi ñaan, yaa ngi màggal suñu borom, yaa ngi julli ci yonent bi, yaa ngi jaamu yàlla suñu borom. Mais foofu ani kaf lu mu ci wut. Seexul Xaddim mës naa génn woo fekk dafa woowoon kuréelu sëñ Masamba ngir ñu jàng, mais bi mu génnee dafa fekk kenn kuy kaf ak kuy wax ak moroomam ba ree ree rek. Sëñ bi dëpp ne bu ngeen di fowuma, fowuma, foluwuma, mën ngeen dem ba beneen yoon, ngir rek fekk rek kuy wax ba xaw a ree. Kon loolu da ciy jublu jàngale. Mais mag ñooñu ñu yaru woon lañu, ñu xamoon seen bopp lañu, waaye sëñ Tuubaa da cee jublu jàngale. Donc fi ñu toll nii nañuy soññee ci xam ne Sëriñ Tuubaa riir mi am na, waaye jëriñu ci moom mooy li def, mooy li jafe. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mës nañoo wax nañu ak taalibe nit mën na cee def dundam gépp nag, lu ne mu daj ko, waaye bés bu ñu koy tëral ci jaat di ko yóbbu du ci am lu toll nii luy ñuul ci we. Yal nañ ci yàlla musal. Kon nag il ne faut pas être abusé naan maa ngi ci xaside yi, maa ngi ci nangam, ba pare jàppee ko modd. C'est parce que dañ laa formé wul ci diine. Dañ laa war a formé ci diine, nga xam ne ak jaamu yàlla dafa am lu ñu tuddee ak sell moo koy taawu. Defe naa loolu moom c'est très important. Loolu su ma ko waxee daa ci duggaale na ci biir, lépp duggaale na ci biir. Léeg-léeg nga gis sax koo xam ne ab séetam day ñëw de séet. Léegi bi ma gis ñu xew séet buy ñëw nga solal ko lu ma xamul, man xamul lu muy ndur, moom daal dina toilette. Léeg-léeg nga gis koo xam ne jànkatu xasida la, mu sol yére bu nuroog ni yére séet bi, ne dañuy marié ay yére nuróo la. Dégg nga bu baax li ma la yamuñ ci de. Seet bi ñëw di raam naan day jébbalu si, waaye ñu woo caméra yépp mel ni conférence de presse. Mais loolu qu'est-ce que ça veut dire? Seet moo xam ne dañ la daan muur ci lëndëm ngir am sutura, ngir sëy bi nangu, ngir doom yi barkeel. Yow nga jël yow seet bi moom da nga koy muri ne presse bi ay ca bisimilaay seet baa ngi nii. Yow muri gi déjà yow lépp li ñu sàkku ci ab sëy, yow yaa ngi mel ni ku kos almet di taal. Muur dañ naan muur guddi, muur ngir sàkku barke. Yow nga muri ko, yemoo ci muri gi, woote na di ko jox micro bi mu naan jaayante naa na fen rek. Ban jaayante? Mais sëy dañ ko war a delloo, bàyyi théâtre yi ñuy def ni delloo ko ci sacralité bi mu amoon. Ay kilifa toog muur la, yépp la, wax la di nga war a ànd ak sa borom kër, nga ànd ak kersa sëgg, kenn waru laa xàmmee. Buñ la xàmmee rek xamoo sa bopp. Ay jànkatu xasida defe ne fi ñu toll nii maîtriser nañu technologie rek tax. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy li may wax. Daayira étudiant murid li tax ñu war a sant yàlla bu daara Hizbut Tarqiyyah mooy bu njëkk certificat laa wax, certificat ku ko am da ngay xeeb say bokk, defe na yaa am xam-xam. Léegi nag nouvelle technologie yi ku ci dugg tuuti mën a xaw ma ni ñu koy waxee affaire bi li ñuy waxee IA tuuti wala naka photo sa kii daal di ñëwaat sa naka snap loo ci mën daal dàmbalee xeeb say bokk defe ne am. Mais loolu complexe la, amul njëriñ. Nañu dellu ci ak taalibe te xam ne technologie moom fa mu jëm ma nga fay dem, waaye nu nan bàyyi fiñ ne te jëriñoo ko. Man defe naa tey jii réseaux sociaux yi daal Donc réseaux sociaux yi moom mi ngi nax ñu bare. Waaw, am na kuy wax ne suñu école yi, membre Hizbut Tarqiyyah rek moo koy fréquenté. Demeewul noonu. École kenn du ko ubbi naan membre Hizbut Tarqiyyah rek nga koy fréquenté loo. Waaye nag boo ñëwee dinañ leen na Hizbut Tarqiyyah, même boo ci bokkul, jikko yi ñuy yare xale da nga ciy aw. Su dul loolu, su fekkente ne yow yeneen doxalin ngay am, mën seeti jël beneen école, parce que école bi du école pour enseignement, mais éducation la. Enseignement ak éducation leen wutale mooy éducation day boole ay jikko. Kon xale bi na nga koy yar ci nu melokaan woo xam ne mooy tax mu baax. Waaw, ñun suñu école jigéen du fa sol pantalon. Xam nga, suñu école amul mixité, góor a jigéen dendee nii ci ay banc, amu fa. Dañ leen di xàjjale. Njaareem gii bi ñuy liggéey jumaay njaareem, jigéenu njaareem daal di ñaan Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg a barkeelu ci liggéey bi. Dafa ne leen ah, ci kaw jaxasoo bañ a am góor ak jigéen. Nga xam ne am na benn teen boo xam ne dañ leen ko gasaloon ñoom soxna yi, ñuy jël ndox di ko yóbbu ci liggéey bi te du ñu gis góor, te du ñu gis góor. Donc loolu Sëñ Tuubaa moom mësta maslaa loolu. Léegi nag dañ defee ne jamono daa avancé ba nu la neex mel ca bisimilaay. Man faala macha laqiya masa, ku def lu la neex dajeeg lu la naqari. Loolu la. Bu dee tamit, bu dee réseaux sociaux yi, sëñ Bara Cissé, ah, résilience rek. Man yaakaar naa ne tey jii dafa am ay défis yu nekk suñu kanam. Boo gisee may wax Touba, ngeen naan Touba, nañ boole suñu xel, nañ boole suñu synergie ci yan mooy projet Hizbut Tarqiyyah. Mais man, autorité bu ne sa rôle dama la koy bàyyee, waaye gis nga wàllu xalaat, on doit aller très loin. Tey jii sëñ Mountakha jëlul Baye Fall yi jox leen war may Touba, du dëgg, ñu koy sàmm. Mais war may Touba boo ko sàmmee ci képp ku sol lu mu warta sol, wala nga def loo warta def, wala nga installé foo warta nekk, loolu bu ñu ko sàmmee ba noppi, est-ce que amul beneen environnement boo xam ne tamit dañ cee war a sàmm war may Touba? Quels sont les défis qui nous attendent par rapport au numérique, au monde digital? Tey jii nit day toog ci biir Touba di seetaan lu ko neex ci YouTube, wala nga koy seetaan ci TikTok. Mais alors que dëkk ba ñu créé TikTok, Chine, demal xool ndax seeni xale noonu la demee. Seen xale buy connecté ci TikTok, dañ koy encadré ci temps, dañ koy ak encadré ci fi mu mën a dugg, te ñoom ñoo ko créé. Ñun nag ñu jël jox sa doom téléphone naan ko TikTok, fu ko neex dugg. Waaw, boo ñëwee di ko xool fan la ne, mu ne ni téere bi, mu ne ni téere bi, benn kuy jàng. Boo ko wanee ginnaaw, mu defaat ni lem téere bi, jëlaat TikTok. Donc ñun, ça veut dire actuellement numérique wala digital dafa ñëw envahir ñu pour yàq suñu jikko. Mais quelle forme de résilience il faut? Tey jii les opérateurs de télécom gagnent des milliards à Touba sans se soucier de cet encadrement qu'il faut réserver à Touba par rapport aux exigences de Sëñ Touba. Est-ce que am na benn opérateur yi dinañ fi indi seen participation ci màggal gi, dinañ def lépp, mais est-ce que ñoom ñu ngi soucier wu ne képp ku toog Touba taal sa téléphone seetaan lu bon, mais c'est parce que dafa jaar ci opérateur yi rek la jaar, lu dëgg? Donc man ay réflexion laay wax, dama leen bëgg wan ne c'est des défis qui nous attendent. Parce que pourquoi réew yi nga xam ne dañuy fexe ba yow lu ñu bëggul seeni ndaw seetaan ko, duñ ko seetaan. Ñun xanaa amuñu lu ñu bëgg ñun suñu ndaw seetaan ko. Donc moom laa la bëgg wax ne la dafa am lu ñu tuddee tey jii, du ma ne sax, du ma ne filtre du ah, mais protection lay wax. Les jeunes, les enfants, dañ leen war a protéger pour ñu xam ne du seen liberté dafa war a doon loo xam ne dañ koy encadrer. Donc loolu ci gàttal boobu wala ne la réseaux sociaux yi moom Autorités yi am nañ ci liggéey, waajur yi am nañ ci liggéey, ñëpp am nañ ci liggéey. Nañ góorgóorluwaat rek.
Kàddu yi moo waraloon kuréel bu Hizbut Tarqiyyah janloon ak taskatu xibaar yi nga xam ne ni ñoo nekk ci diwaanu Bawal ak li ko wër. Waaye man sama jëm jàpp naa ne leeral yii am na solo lool ci ñi nga xam ne nii ñooy bàyyi xel cabine Xelcom Xéewal, waaye itam ñooy seetaan télévision yi ci biir réew mi wala bitim réew. Lii itam ñu mën ci jàngatee ne bépp kuréel boo xam ne nii yaa ngi Tuuba wala yaa ngi ci yoonu murid, yàlla na léeg-léeg nga janloo taskatu xibaar yi, ñoom itam ñu am ay laaj yoo xam ne nii yu am solo la, waaye itam dëppoo ak seen liggéey andi ko bu fekkee rek jar na ñu mën cee jot, ndax am na ci information yoo xam ne nii askan wi ci boppam ñoo koy soxla ngir kuréel googu seenu doxin ak la ci aju. Nañ leen roy bu baax a baax ci Hizbut Tarqiyyah ndax liggéey bu am solo bii.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.